Moo tax Seydi Hadj Malick ni lahul alaamatu qaalu inna aadamaha istimaalu sunnati. Nee na mandargay bëgg Seydina Muhammad yépp la ca gën a kawe mooy bëgg sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy jëfandikoo sunnaam. Parce que balance bi Yàlla soxla te mooy ki fatayil misaan bi nga xam ne ci la ñu teg nit pour mën a xam cofeelam ci Yàlla, mi ngi am ci nga am stabilité. Moo tax Seydi Hadj Malick ni inna al qur'ana huwa al mizanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaq wa sadami. Misaan boobu Imam Ghazali ne dafa am misaanu tawaafuq, misaanu taadul, misaanu taanul. Alaaji Maalik nee na foofu ngay kël. Moo da dellu ca walaysa nafoon ala xubbin bila amalin fa taabi an sunnatil Muxtaar. Bëgg Seydina Muhammad, bëgg jëfam te jëfewoo sunna, Alaaji Maalik nee na moog zéro ñoo yem. Sunna nag mooy lan? Mooy fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tegoon tànkam. Alaaji Maalik rek jooy ko ci benn xasidaam ni fa tub ilallahi tawban xaalisan xasanan ni laazim xayaataka yaa baaxil huda sunana. Alaaji Maalik nee na yow mi bëgg njub, sa àdduna yépp bul wut dara dul sunna nga teg ci sa tànk. Sunna mooy lan? Fa Seydina Muhammad tegoon tànkam. Sa yaay maa ngi ni saxaaba yi li ñuy foor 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 foor, bu yomal xiyaamee ñaan naa Yàlla bu ñu gëstoo gis ma man Alaaji Maalik, ndax bëgg naa fañ teg seen tànk fa laa bëgg a teg sama tànk. Moo war a teg ci nag wa man ata gayra masnuunin, képp kuy jaamu Yàlla indi fa te jëfandikoo woo sunna, Seydi Hadji Maalik ne fa qurbatuhu, jaamu Yàllaam nga lu mu foor foor marduudatun sharra raddi kullama alana. Jaamul Yàlla ba xotteeku, mais boo ko tegul ci sunna, Seydi Hadji Maalik ne daañu ko def bal ba mu mel ni ballon, ñu dóoraat la ko ci sa kanam. Mu ne nag jamono dox na ba man Maodo lii ma gis xamatuma ko man Maodo. Fa saara da dahr, nee na mujj na jamono ji man lam yati min bidaa, sëriñ bu ci indiwul bidaa di ko yéemee nit ñi, wa hum yaquluna hadha al maru qad raana, dañ naan ci daal dafa dof, daf ñuy tardé, sëriñ bi daf ñuy tardé. Moo tax alayaas, moo tax bidaa dañ ko war a xàmmee.